Dikkati naa. Xam nga la waykat wa doon wax ci digg bi. Tribune yéen kaay naan man ci digg bi. Foofee de la Idrissa Seck nekk saa si tembe. Yéene kaay bi des média bi naan man àndul ak président Macky Sall, waaye Idrissa Seck it contre président Macky Sall. Ma ngay mën a wëre di muusantu, di jëf-jëf joo xam ne mënta ñàkk nguur gi, waaye tam fi mu ne mën na sampum ndëndëm. Tribune naan président Macky Sall, xam nga Sall, déglul ñu wax la fii. Boo déggee ñu naan laan am nga adversaire ci wàllu politique fi mu ne ci réew mi, bul jàpp kenn, tëyel loxol Idrissa Seck. Fi mu ne nag mooy sa adversaire boo xam ni mode silencieux la activé. Fi mu ne nag clash mënta ñàkk diggante Idrissa Seck ak président Macky Sall, ndax nag dañoo bokk bëgg-bëgg te ñaari kuy dëgg-dëgg mënuñoo bokk mbal ko, Wolof Njaaye ko wax. L'Indépendant yéen kaay naan Tribune may ma ci ma xamal la ni nag diggante Idrissa Seck ak président Macky Sall, ku gën mu sa morom daal di dem dong la. Xam nga diggante bi moom yàqu woon na. Ah, L'Indépendant ne ma maa la ko wax, yàqu woon na yaxeet, waaye Amadou Sall, doomu président Macky Sall, ak ñaar ci ay personnalité ñoo ci def tànku jàmm ba juboo daal di am. Idrissa Seck nag daal di def ab virage boo xam ni yéene kaay bi nee na ma 180 degré la laal. Fi mu ne nag moo fas yéene nekk directeur de campagne bu président Macky Sall ci 2024 bi. Tribune yéene kaay naan kon may ma ma yëgli laa wax, ma ne la Sall ngaa rek Seck sa ginaar bu nu juboowee tayit mënta yàgg ci mim réew, ndax nag Idrissa Seck ci boppam fi mu ne gëtam yi da koo teg ci wuutu président Macky Sall, waaye wuutu googee day tàbbi géej fa yàllaaxu, ndax nag sénégalais ci boppam ñoo am xel. Fi mu ne wooteel Idrissa Seck ku leen faat lan yemale. Tribune naan maan monte ba mu dalalee soxnay réew mi, moom président Macky Sall day def leen jébbal 50 million ak ay billet avion yu dul jeex. Idrissa Seck ni gees ne maa teg ci ndawtal gi 25 million. Le Quotidien mel ni ku naan maan ku jàpp ne Idi du doon candidat 2024 da danga koo xamul. Source a naan maan gannaaw ba nga xam ni soxna Benno Bokk Yaakaar yi dañu doon valider candidature président Macky Sall bi, soxnay réew mi moom ñu ne cell waxuñu. Tribune yéen kaay mel ni ku naan maan monaar boo ko mbéjee fu muy jublul gémmiñam, xanaa du gànnaar, ndax fa la yaakaar wallu te naar bu ndaw bi lu mu wax ci berkelle bi la ko déggee. Ma ne la Idrissa Seck candidature am bi jarta laam-laamee. Docteur Abdourahmane Diouf ci waa Grand Place ne Idrissa Seck day lu mu def lu dul ñaanal ma ci sama candidature bi yàq na ko. Mohamed Ndiaye rax ma ci Tribune yéen kaay naan ko déet, fi mu ne kay profil bi gën ci candidature ci réew mi mooy président Macky Sall. Weesu nan sax fi ñuy waxee candidat la wala du candidat. Fi mu ne kay fi ñu toll mooy Sall ngaare lam tooro buur géne daal di gagné élection yi. Tribune naan man fi mu ne day waa këram danoo takku ba mel ni naana demal ba waxi naan Nimza Aliou Dia juróom ñaar ci comité la fa daal di taxawal, fas yéene jagat jagatee président Macky Sall tegaat ca palais ba. Aliou naan président Macky Sall moo ñu ko digal, def nañ ko, ndax fi mu ne réew mi ci boppam mi ngi tegu wel te jébbal ko keneen ku dul président Macky Sall yàq ko la. Pape Modou Fall ci L'évidence yéene kaay naan présidentielle 2024 bi de benn mbébét dong la ñu war a am, moom moo di xool nu ñu falaatee président Macky Sall. Xam ngeen Sénégal nag dafa nekk réew mooy xam ni fi mu ne pétrole bi daal dina fiy jolli, gaz bi tàmbalee xeeñ, te ku ci nekk nag yaa ngi xool say intérêt personnel fi mu ne ngir réew mi bañ a tàkk, mën a tegu ci raay yi jubbantiku fayalaaxu. Pape Modou Fall ne nañ fi tegaat président Macky Sall mooy dëgg, laam-laamee candidature am bi yàq réew mi la. Directeur de l'emploi naan sunu candidat bu mu weesu président Macky Sall. Booba 24 heures yéene kaay naan maan fi mu ne day ñu ngi toll ci révision exceptionnelle bu liste électorale yi. L'exclusive yéene kaay naan kon may ma ko rek, ca Fatick ndaw yi ci boppam dem nañu def ak say dem bindu ji, dem wuy ji nag wooteeg Bamba Sarr, directeur de l'artisanat. Bamba woowoon ndaw Fatick yi ngir ñoom ñëpp ñu def ak say daal di dem bindu ji ci liste électorale yi mooy dëgg. Gannaaw ba mu waxtaanee ak ndaw yi ci li nga xam ni moo gën a fës fi mu ne ci wàllu politique, Bamba ne leen bindu ji leen, ndax sabab gi mooy fi mu ne nu ñu fexee ba fal président Macky Sall 2024, ndax wax wax bàyyi, waaye fi mu ne président Macky Sall mooy suñu candidat. Tribune naan man ca Fatick googe it Matar Ba ma ngi fay def kéemtalaay kàttanam ngir daal di boolewaat askanu Fatick, Benno Bokk Yaakaar daal di fay sigiwaat. Yéen kaay bi des média bi mel ni ku naan maan ñoo yey de, ndax ànduk nawle ca Fatick ma nga naan président Macky Sall baye boo nga xoolaat base politique bi, ndax nag ñàkkub ndox, ndaw yi nga xam ni amuñu xëy sonn lool, opposition ba nga xam ni ma nga di fa faax fees fa dell. Lii nag mi ngi yàqal Benno Bokk Yaakaar ca diwaanu Fatick. 24 heures yéen kaay naan maan fi mu ne day Benno Bokk Yaakaar loo leen wax te waxoo leen ndaw yi moom waxoo leen dara. Fi mu ne gestu na ndaw yi, fàttaliku leen fayal laaxu, ndax 2024 nag la ñu xam ne soreetul. Ndaw yi moom ñi ngi daas fanaanal fi mu ne bërëbu bindukaay yi mi ngi fees dell, primo votant yi ñëpp dem bindu ji, ndax xam nañ ni nag seen carte gii mooy soppi ëllëg réew mi, xam nañ ni seen carte gii moo leen di génnee ci jafe-jafe yi ñu nekk. Ndaw yi 24 heures yéen kaay naan maan xam nañ ni tey jii seen carte gi dee su ko mën a jënd amut njëg, te carte gi sax moo mën a tax nag mbir yi daal di yëngu. Sud Quotidien naan man boobu société civile bi ma ngay def kéemtalaay kàttanam ngir élection mën a am ci réew mi, waaye bu fi amee mu am ci jàmm, am ci dal, amit ci kaw benn fitna du am ci réewum Sénégal. L'Observateur naan man société civile googee de ñu ngi leen di tam ci réew mi. Réew mi Quotidien daal di jox kàddu Alioune Tine. Alioune Tine naan man du ma neutre na leer. Le Témoin yéen kaay naan man ci waajtaayu 2024.
4 googee. Mamour Cissé day daal dina fi tàqali koog président Macky Sall, xamal ko nag ne ko lëngoo neex na waaye koo bàyyi mu dem ak mbagaam. Moom Mamour Cissé naan fi mu ne ngir réew mi am dal, moom président Macky Sall nag faw mu génn daar daar ne duma candidat, lu ko mooy làmbaay mën na ñaaw à tout moment ci réew mi. Laas yéene kaay naan man ab front de daal dinay juddu bàyyeekoo nag ca diiwaanu Thiès ngir défendre république bi. Mahammed Boun Abdallah Dionne naan nanu wuy ji président Macky Sall bi ci dialogue bi mooy dëgg. Critique yéene kaay boobu naan man diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko day jeexagul, ndax Mame Mbaye Niang ci boppam nee na gat sa gat sa gi Ousmane Sonko woote la ko bëgg a fekki. Moom ministre bu tourisme ak loisir nga xam ne dafa kalaame yoon Ousmane Sonko, ñu daal di koy daan 2 weer yu ànd ak sursis. Loolee firndeel ni moom Ousmane Sonko ci boppam moo tooñ Mame Mbaye Niang. Terewul Mame Mbaye nee na gat sa gat sa gi moom dañ cay dem, fas yéene soobu ci appel, topp nag Ousmane Sonko ba ci miiru wis bi. Mame Mbaye naan duma benn mag bu naan gone bàyyi naa la ak Yàlla, maag Ousmane Sonko kay guerre lay doon Iran Irak fu mu yem neex, waaye appel bi moom dañu koy topp. L'exclusive yéene kaay boobu mag may xamal ni yenn ci waa Pastef dee ngay bàyyi Ousmane Sonko, premier adjoint au maire bu Kër Massar, waaye tam responsable bu soxna ya daal dinay bàyyi. Rax ci dool yi naan président Macky Sall la ñuy waajal ngir 2024. Le Peuple quotidien naan man Maguette Diouf Sarr, adjoint au maire, nee na daal jàmm la ñu bëgg ci réew mi moo tax ñu bàyyi. Lalla Ba ak Serigne Mamor Ngom ñoom tamit daal dinañuy bàyyi Pastef. Fii mooy Sénégal Njaay. Le Soleil yéene kaay naan man réew moo xam ne ña ngay màggal pak diggante chrétien yeeg jullit ci dialogue islamo-chrétien yi daal di cay fës. Archevêque ba Benjamin Ndiaye di sàkku ci chrétien yi ñu daal di roy ci Mariama mu sell mi. Bés bi le jour naan man fii mooy Sénégal Njaay, réew moo xam ne fii la docteur Bousso génnee ab téere wax ci Covid bi, daal di wax ci pyjama yoo xam ne ba ñu ko jëndee daf leen jéppi, mere leen ba sax laajul kan moo def yooyu le commande. Walf Quotidien naan fii mooy Sénégal Njaay, nga xam ne fii la ñu ñàkkee koo xam ni waa gauche la, waaye tam droite bi ñàkk ka gënoon dëgër ci ñoom, ka nga xam ni moom kese moo bokkoon ci Benno Bokk Yaakaar am fitu taxaw ne troisième mandat du fi am. Yéeni kaay bi naan maan l'homme social moo faatu. Président Macky Sall it xam le ni personnalité bu rëy ci réew mi moo daal di làqu. Tribune yéeni kaay mel ni ku naan maan fi mu ne day réew mi ci boppam moo la benn soxna boo xam ne am na borom kër, am ñett ci ay bant, moo tàggoo woon ab réunion ca Tiwaawoon, ñu fekk ko ci tool mu daal di lakk. Bu dul woon ak jaaro ba mu takk kenn mënu koo identifier. Soxna si réunion la tàggoo woon, ñu fekk ko ci tool, tool boobee moon laaj ba kay mooy soxna si lu mu doon ut ci tool bi ak dëgg-dëgg ñaawteef googee kan moo ko def. L'Observateur naan man policier bii di Ousseynou Sylla yi daal di faatu ci anam wu tey xel lool, ndax ñeeñ na dafa jëloon pistolet daal di juum gaañ ko boppam. Ay njabootam naan tànk ba ñu ne moom la gaañee boppam, dañoo gis ne ñaw-ñaw bu gudd moo ca ne, waaye ba ñu xoolee beneen tànku ndeyjoor ba la ñu gis ne foofee la bal bi jaaree daal di fël ca nëq la. Coow la kay moom moo di lan moo tax ñu ñaw tànku càmmoñ bi te bal ba jaaru fa. Libération yéene kaay naan man MDL chef bii di Babacar Dia, gannaaw ba l'accident amee ci xaaja guddi fii ci foire bi la benn waay bu doon wuyu téléphone jaar ci kawam mu faatu ci saasi. Libération yéene kaay naan man i jaañ mii ab xale bu am 11 at la, njombe la def tës, dafa doon yàgg di fàq ci daara joo xam ne joxe woon nañ ko fa ci nijaayam. Gannaaw ba ko nijaay ja tegeelu diis, xale bu ndaw bi xaar ba Zakaria Njaay mii julli fajar tëddaat, nekke fanaanoon a paaka di ko ronkos nijaay ji di ko jam, yuuxuk nijaay ja moo yee xale ya ca daara ja, ñu daal di dardaree évacuer, mu daal di am 2 fan ca l'hôpital ba faatu. Xale bi ko faat 11 at la am. Gannaaw ba ñu ko laajee dafa ne sama nijaay daf may teg lu tar lu diis ci daara ji, looloo tax ma daal di koy faat. Yéene kaay bi naan man 11 at daal di faatuk bakkan la des sa dund yëpp nga nar koo def ci kaso bi, lii lan moo ko jar? Doy na waar ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Door nag Asma ak l'accident bu métti bi nga xam ne moom moo am démb ci ab bërëb bu nga xam ne dañu fay tubbee suuf. Accident bi nag benn ouvrier la démb ci ngoon suuf saa màbb ca kawam ci village bu Dagat, commune bu Ngidi la, département bu Louga. Donte nag def nañu ay jéego, def nañu seen kéem kàttan ngir jéem ko dimbali, waaye fekk na mu faatu ba noppi. Ay jigéñaaleem nag dañoo dakkal liggéey ba fu mu nekk nii ndax mbir yi def leen ay yéem. Ñu ànd see Gàllaay Silla ci ay leeral.
Brahma ñu gën koo xam ci Jëgg Gay, dëkk ci Baxdaar Diop, bokk tam ci ouvrier yi gas suuf ci dëkk bii du fasalul dara Louga di Dagaj Sarr, bokk ci commune bu Ngidi la, moo faatu faatu gu yéeme. Mbir mi nag mi ngi am ci ngoonuk altine 10 fan ci weeru avril 2023. Buñ sukkandikoo ci kàddu ñu ko fekkee nag te sax woo secours yi, ñu jàpp ne suuf su bari moo xàppatiku dal ci kaw ndem si yàlla si. Ñuy janeer nag diisaayu soosule suuf ñim doon xëja way dawlu wi. Bu ñu sukkandikoo ci suñuy source nag, liggéeykat yi nekk ci entreprise boobu nga xam ne daanaka toll nañ ci 50 sax, dañoo mujjoon a dakkal seen liggéey gannaaw ba ñu yëgee ne seen mbokk mi kat mi ngi ci diggante dund ak dee ci biir suuf si. Gannaaw bi sapeur pompier yi génnee néewam nag, yóbbu nañ ko ci morgue hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga.
Liggéeykat bi nga xamante ni toll na daanaka ci 57 at, bàyyi na nag ci ginnaawam ñaari soxna ak 11 bant, ñu war koo rob nag ay waxtu rek ci kanam.
Mu di insécurité bu nga xam ne dañ koy faral di nemmeeku ci yenn bërëb yi ñuy liggéeyee. Accident de travail mënta ñàkk, waaye yenn xeetu accident yi moom dafa doy waar.
Dafa doy waar parce que lii, imaginel condition yi mu ñàkkee bakkanam, condition yu métti.
Yu
parce que mu suuf màbb sa kaw, condition yu méttee métti la. Loolu dafay reposer waat li nga wax mooy la sécurité au travail, condition yi nga xam ne moom la gars yi di liggéeyee. Ñu ci bëri, boo waxee suuf, yenn saay sa xel dem ci ñi nga xam ne xëy na ñi ngi dàkkanteeg or bi côté Kédougou, xawma fan ci biir suuf si. Léeg-léeg accident yu ni mel da leen di dab. Ñii nii genre accident yi, pour man xaw ma lan moo ko expliquer, peut-être jar na ñu def enquête, mais carrière suuf yi souvent ay engins yu mag ñoom ñooy ñëw di tibb suuf si. Xëy na ñi ci des xëy na seeni pelle la ñuy jëfandikoo pour mën a sol camion yi wala yeneen ak yeneen. Donc genre accident yi peut-être ci carrière suuf dafa xaw a raar. Foofu nag la condition yi amee liggéey, ci yan anam la ñu nekkee woon, ci nan nañu doon liggéeyee, est-ce que am nañu protection ba ca war, est-ce que xamoon nañu nu ñuy doxee ak nu ñuy taxawee foofu seen biir ak peut-être engins yi nekk à côté ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Parce que boo demee ba suuf tiim la, am na quand même noo war a mën a def. Est-ce que loolee yëpp entreprise bi mu doon liggéeyee bàyyi na ci xel am déet? Xëy na yii cas yu raar la, mais saa yu amee dafa yéem nit ñi, surtout que moom borom kër la, bàyyi fi njaboot, macha Allah. Donc njabootam googee après kan moo leen di taxaw? Est-ce que liggéeykat bi ci boppam nekkoon na ci condition yoo xam ne après ginnaawam dina mën a baax, ginnaawam coono du am pour njabootam? Mooy lan? Indemnisation ba ca war, sécurité sociale ba ca war ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Est-ce que yooyu yëpp am na? Donc muy cas yu métti yoo xam ne saa yu amee nit ñi dañ ci yéemu. Lii léeg-léeg mu am, def naa suñu boor bale Thiès amoon na fa ay jamono, mais après du mujj fenn. Dañuy ñëw ñaanal ki dem, dem denc ko, ñëw masawu njabootam, après mu jeex. Mais dafa war tamit yii bu amee ñu jëlaat ci ay jàngat bu baax a baax a baax, parce que carrière suuf dafa am nuñ koy tibbee, dafa am noo xam ne tam noonu lañ ci war a taxawee. Te boo amee say nit, kii mi ngi wax ne peut-être ça fait une cinquantaine de personnes ci biir entreprise bi, nañu jël protection ya ca war pour mën leen a taxaw, ñoom ñu mën a liggéey te dara du leen ci fekk. Donc ki jiitu ñu ngi koy masaw, di ko ñaanal Yàlla xaare ko àjjana, mu yeesal yërmaande ci kawam, jéggal ko, di masawu njabootam, Yàlla na la Yàlla dolli sutura. Waaye kilifa yi war jël décision nañu jël, parce que pour man lii il faut ñu enquête.
Nañ jël Ñu élucider ko. Ayca, ñu waxtaanee kon keneen ku génne àdduna, moo di Ibrahima Sène bu PIT. Jébbal nañu ko PIT, jébbal nañu ko boromam sa fa mu cosaano di Ngaay Mexe. Loolee nag waajal gi mi ngi nekkoon sa morgue l'hôpital principal bu Dakar, si teewaay njiitu réew mi président Macky Sall, ay àndandoom, xarit, mbokk, waajur, ñoom ñëpp daanaka teewoon nañu ci ay mbokkam, daanaka ñoom ñëpp teewoon nañu ci li nga xam ne moom mooy waajal ga ca l'hôpital principal bu Dakar. Ñu gis ne kon bu ñu sukkandikoo ci njiitu réew mi ay kàddoom, mu ngay xam ne kon ku bëggoon réewam la moom Ibrahima Sène. Te nag dafay firnde ne kon wax fa dëgg neex Yàlla, Sénégal ñàkk na koo xam ne ni daanaka dana jafe lool ñu amaat ku ni toll. Ñu waxtaanee présidentielle bu février 2024, révision exceptionnelle jëm ci liste électorale yi. Daanaka alxames la ñu ko door, 6 fan ci weeru avril. Coordonnateur bu pôle des partis non alignés moom nag mu ngay xam ne kon tiitaange la am ci commission yi nga xam ne néew na lool, te nag diir bi gàtt na. Déthié Faye di gis ne kon commission yi daam matul nag, kon nag faw ñu xoolaat li mu ko électeurs yi nañu bare ak nag na commission yi toll. Loolee dafay firnde ne kon waroos nañu ko mën a yokk. Déthié Faye du ñàkk ay kàddoom dinañ ko teewlu su nee nañ jot ay xibaar, mais loolu it yaakaar naa ne lu am solo la, faw ñu bàyyi ci xel, ndax li mu ko ñi bëgg a voté ren ji dañuy gis ne xale yi, engagement bi ñu am muy primo votant yi jëm ci bindu ji bari na lool.
Bëri na, bëri na, parce que élection présidentielle boo xoolee, en tout cas ci Sénégal, moo ëpp presque taux de participation. Parce que élection la boo xam ne avenir réew mi fa lañ koy déterminer presque. Élection législative bokkul ak élection présidentielle, élection locale bokkul ak élection présidentielle. Donc solo bi élection présidentielle am moo tax ba ñu baree baree bare di sawru dem régulariser seen situation wala ñu dem binduwaat bees ci liste électorale yi.
Parce que ndaw ñi, dañ koy fàttaliwaat, ñoom ñooy souvent def la différence ci élection yi. En tout cas élection présidentielle yi nga xam ne moom moo weesu ak lañ ca mën a jàngat lépp. Mais malheureusement, ci situation bi ñu toll, gars yi wax nañ ko, waa société civile wax nañ ko, délai bi dafa gàtt. Déjà commencé na depuis alxames bi ñu génn le 6, war a jeex beneen bés 6 fan ci weeru mai. Donc ça veut dire que benn weer la, te du fanweeri fan yëpp sax daanaka lay opération yi di dem, parce que 2 ou 3 jours avant dinañ ko arrêté pour yenn contentieux yeeg yenn rectification yeeg et cetera et cetera. Ni ndaw ñi mobiliser woo, yemu rek ci ndaw ñi ak mag ñi nga xam ne bëgg nañu régulariser seen situation, parce que am na ñoo xam ne mën nañu changer adresse électorale, maa doon voté fii, man fee laa bëgg a dem voté ji, et cetera ak yeneen ak yeneen. Moo tax ba gars yi ne kon nañu fexe multiplier commission yi. Dégg nañu waa Saint-Louis keroog sax di ko sàkku ci waa PDS ne bu ko jaree sax ñu wut ay commission itinérante yoo xam ne du ñu toog benn béréb, dañuy wër di dem di fekki askan wi, wala boog yeneen commission yu gën a bëri jëm fu gën a jege askan wi, pour bañ ca préfecture ba wala sous préfecture ba nit ña di fa rang, di fa yendu wala sax di fa fanaan. Parce que il faut également que ñu yombalal nit ñi mbind mi, de sorte que ñi bëgg a participer ci élection présidentielle bi yëpp dinañ ci mën a dem te du ñu am benn coono. Non seulement loolu, mais bu ko jaree tamit, mais président na jëlaat beneen décret yokk diir bi, au lieu mu yem ci benn weer, mën nañ ci toftalaat beneen période, mën a may ñu bëri seen chance également, parce que boroom xam-xam yi wax nañ ko. Par exemple, ku mësut a bindu soxla carte d'identité pour mën a bindu, wóorul ne ci biiru weer bi di nga mën a bindu am ci sa carte d'identité pour mën a bindu, ma mën a dem voter au mois de février 2024. Donc situation baa ngi noonu, ñuy encourager waat rek ñëpp ne nañ dem bindu ji. Ñu encourager ñëpp parce que c'est un acte citoyen également. Boo sañee taxaw ci mbedd mi di kaas, sañ nga tam dem élection bindu ji, parce que nee nañu sax devoir la boo xam ne képp kuy électeur de la war nga war a mën a dem voter.
Nga dem voter.
Kon nit ñi nañ ci góorgóorlu bu baax a baax, di encourager waat ñëpp ñu dem bindu.
Lu am solo, ñu waxtaanee wàllum njàng mi ak xale yi nga xam ne dañuy teel a jël ëmb te di nekk ci l'école bi. Jàppale ne inspection d'académie bu Pikine Guédiawaye, ñoom nag ñu ngay dànxaafu, nee nañu lim gi mi ngay bëgg sakkan lool nag, ndax année scolaire 2021 2022 rek 100 ci ay cas am nañu koy xale jigéen ñi nga xam ne ñi ngi woon ci l'école bi, ñu recensé leen ne dañoo jël ëmb. Fii ñu toll nii ci wàllum njàng mi, année scolaire bu ren ji, 20 ci ay cas jot nañu leen wàññ. Ñu ne nag loolee dafay gàllankoor njàngum xale yi jigéen yi. Loolee sax jot nañu ko defee ak waxtaan si ab forum communautaire bu nga xam ne dañu ko fa woote woon ngir waxtaane njàngum xale jigéen yi.